Jërë ngeen jëf. Ku xëy xool xibaar bi ci xët mu njëkk L'Observateur, foo jaar laaj fu réew mi jëm. Ubbil yéenekaay bi. Ñàkk kaaraange gi ci Sénégal ak ni muy gën di màggee bés bu Yàlla sàkk la L'Observateur sukkandiku ba bind ne tiitaange ci Sénégal. Ku ñu teg loxo ci manifestation yi amoon ci réew mi di ko toppee jëfi terrorisme, mbiri financement yu jóge bitim réew ngir dooleel ay nit yu nekk ci réew mi ba ñu salfaañi réew mi ak ñu ñu tuddee ay forces occultes. Yéenekaay bi nañu yii yëpp bu ñu ci sukkandikoo, li muy firndeel mooy lii ram bu yeggee ca ñag ba du jur jàmm. Ñu ñu teg loxo ci manifestation yi amoon ci réew mi, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne toll nañu ci 400 doomi aadama ak 10 ci Ndakaaru ak 300 nit ak 6 ca banlieue bu Ndakaaru. Jàpp nañu fii ci Ndakaaru 16 jigéen yu bokkoon ci ñu doon manifester. Jàpp ca banlieue bu Ndakaaru ñetti jigéen ñu doon manifester. Am na it ay mineurs yu baree bari yu ñu teg loxo ci manifestation yi. Secteur privé bi ci réew mi, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne wax nañu ne li ñu ñàkk ci manifestation yi fi amoon kenn xamul nu mu toll. Le Quotidien nañu waa CNP di Conseil national patronat ñoo doon def démb ab conférence de presse, doon fa leeral loraange yi ñu jëlee ci manifestation yi amoon ci réew mi, waaye facture bu saf sàpp la ñu génne. Wax nañu fa lu ma 100 station essence ñu yàqate, 30 agence banque ak benn yu caxat-caxate, magasin Auchan yi li ñu leen yàqal tax na ñu jël dogalub yóbbu ci chômage technique lu mat 300 liggéeykat, 300 employés la waa Auchan nar a wàññi ndax ñàkk lu mu leen fay. Waa Wave xam le ne ñàkk nañu chiffre d'affaires bu toll ci 40%. Conseil national patronat yéenekaay bi nee nañu wax nañu it ne secteur tourisme bi ak transport maritime bi ñoom it dee wett la ñu def ci manifestation yi. Journal Bés Bi Le Jour dolli ñu ci ne waa CNP nee nañu bu ñu moytul loraange du fi yam, mën naa dem ba jur ak yokku ci njëg yi ci marché bi. Journal L'Info bind ne patronat bi mi ngi xayma li privé bi ñàkk ci manifestation yi, boole ceeg di alerter ci loraange yi mu mën a jur. Béy di añ ak i gaayam di xam le ne bu ñu deful ndànk dinañu gis ci réew mi coono bu raw bi ñu dundoon ci jamonoy coronavirus bi. Journal Les Échos bind ne pétrolier yi ñoo ngi jooy 3 milliards yu ñu yàqule, banque yi ci réew mi di jooy 3 milliards yu ñu yàqule, waa Wave di wax 40% yu wàññeeku ci seen chiffre d'affaires, Sonatel di wax 677 millions yu ñu yàquleegum te pareeguñu ci seenub xayma. Kilifa yi jiite Auchan ñoo ngi wax seen juróom-ñaari magasin yu ñu toj ci réew mi, songu leen, caxat-caxatee leen, sàcc la fa nekkoon jël yóbbu. Enquête dina kay nañu ci xëtam mu njëkk secteur privé bi ci réew mi ci faj ay góomam ca la toll. Mu yóbbu leen ci Vox Populi mi ñu xibaar ci xëtam mu njëkk ne ministre intérieur di Antoine Diome xamle na ne dinañu def ab enquête ci nervi armé yi ñuy gis ci manifestation yi. Manifestation yooyu ak 16 bakkan yi ci rot, Tribune nee nañu waa Organisation des Nations Unies ñoo ngi sàkku ci Sénégal mu def ci enquête. Réew mi Quotidien nañu Organisation des Nations Unies teg na ay gët Sénégal, bàyyiwu ko. Ñu bàyyi ponk boobee te wax ci beneen ponk mu di wàllu njàng meek njàngale mi. L'Observateur, Sud Quotidien, Source A, Le Mandat, Vox Populi, Lii Quotidien ak Journal L'Info, ñoom ñëpp xëy nañu di ñu xibaar li tukkee ci ndaje mi amoon démb ca Diamniadio ci diggante ministre éducation nationale ak syndicat yémbu ay jàngalekat. L'Observateur nañu ndajem waxtaan la woon wu ñu doon waxtaane ay pexe ki yoon yu ñu mën a jaar ngir indi ak dal ci année scolaire bi. Mu ne woon ci teewaayu ministre éducation nationale Cheikh Omar Anne ak délégation yu SAEMS, CUSEMS ak seeni secrétaire général di El Hadji Malick Youm ak Ndongo Sarr. Wàll yëpp yéenekaay bi nee nañu waxtaan nañu ca ndaje ma ba déggoo ci fexe ba benn perturbation bañ a amati ci njàng meek njàngale mi. 11 ponk, L'Observateur ne nañu ministère éducation nationale ak syndicat jàngalekat yi waxtaan nañu ci ba juboo ci. Source A nañu muy li jëm ci comité suivi bi war a toppatoo accord yi, situation enseignant décisionnaire yi, mbirum prélogement yi ak paiement rappel yi, terrain jàngalekat yi, situation maître EPS yi, formation diplômante yi, ba ci mbiri Abdoulaye Diatta, Cornet Lambal di ñaari jàngalekat yi ñu suspendroon ci lycée bu Jululu, lépp la ñu waxtaane démb. Ministre bi xamal fa syndicaliste yi ne ci wàllu woowee état bi dana seet nu mu ci dugalee yërmande, teggi tànkam, ñu jaar fa ñu war a jaar ba ñaari jàngalekat yooyu ñuy suspendre delluwaat ci classe yi jàngale ji. Ñu dem ci lambu ji ak sunu lambu mi xëye mbir mu mu seetlu ci lambu ji: ay mbër yu am combat bokk ci ñuy tuddee ay VIP ci lambu ji, ñu bari ci ñoom jox CNG bi ab certificat médical buy wane ne seen wér-gu-yaram du leen mën a may ñu bëri ci date bi ñu am combat. Xewit woowee ci la sunu lambu sukkandiku ba gis ne VIP yi ñooy plombé arène bi. Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.